Lu tax ñun la tuub mooy jur muñ? Mu la ndax jaam bi saa bu dogoo ci tuub nag muy dellu ci Yàlla bu wóor ci caaxaanut, fas yéene dellu ci li taxoon suñu borom bind ko muy jaamu ko te këfu ci réew ci, day am mbooloom ay noon mu taxaw ci kanamam ngir gàllankoor ko. Bu ko gàllankooree faaw mu jëm a jihaat ak ñoom. Jihaat tekkiwu dara lu weesu défendre ki lay yàqal ak li lay yàqal pour mu bañ la yàqal. Te nit bu muñut du mën a jihaat, ndax jihaat mujaahada ñi ngi ko jëlee ci baatu aljihaad. Aljihaad li muy tekki mooy almashaqa, mooy ab coono, mooy sànja, ab sànja sax ñu ngi firi ci wolof. Noonu yooyu nga xamante ne nit ki saa bu jógee jëm ci borom ñooy jóg pour ngir gàllankoor ko mbay jàll, ñooy ñan? Ñeenti noonu la. Bakkan, sa bakkanu bopp mooy noon bi taqoo ak yow, ak noon bi dëkk ak yow te mooy àdduna, ak noon bi nga xam ne da ngeen a bokk société bi ak moom te mooy nit ñi mbindeef yi, ak noon bi nga xam ne moom moo leen gën a tar muy seytaane, muy seytaan. Ñeenti noon yi saa bu nit ki jógee jëm ci boroomam këfur réewut fas yéene tuub tuub gu sell, ñeenti noon yi diñu gàttandoo ko, fokk mu jihaat ak ñoom doo jàll. Bu jihaatul du jàll, te jihaat dafa laaj muñ. Kon jëm maqaamum taw ba saa bu wéree rek mu indi muñ. Kon murid bi nga xam day jihaat ak noon yi faaw mu wogasu, faaw mu farlu, amuk dogu, amuk yeewu te gu mat sëkk ci li muy amee, ci li muy def, amuk yeewute ak yëg-yëg ci li ko war. Jihaat ji mu wax nag, jihaat ji muy jihaat ak ñeenti noon yi nag moo gën a tar, moo ëpp it sax nag, moo gën a rëy sax nag jihaat ci jaasi. Ndax jihaat ci jaasi moom ki koy def benn mu rey mbaa ñu rey ko, te bu reyee noppalu, bu ñu ko reyee mu noppalu, benn mu noppalu àdduna alaaxira mbaa mu noppalu ëllëg. Ni suñu borom wax rek, hal qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayni, ndax yéen a ngi xaar ci noonu lu dul benn ci ñaari way rafet yi, te mooy ñu gañe leen mbaa ñu am dee mbaa ñu am shahada, te mooy dee ci xare, lu ci ne xewal la. Yonent bi wax ni sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla warloon na kiy jihaad ci aw yoonam, te bu muy génn dara génnewu ko lu weesu jihaad rek ci yoonu Yàlla ak dëggal wax Yàlla. Suñu borom warloon na ko dina ko tabal aljanna mbaa mu delloosi ko ci këram ga mu jóge woon, ànd ak la mu am ci pay akum màng ak akum koom. Waaye sëriñ Bachir wax nag, waaye nag li ñu xam nag mooy dig bi suñu borom digee kenn du ko am ku dul ku gañe woon ca noon yee, xeex ak ñeenti noon yee ba gañe leen ba noppi, yaay doog a mën a am dig bi mu la dig ci jihaad ci jaasi. Fokk nga xeex ak ñeenti noon yee ba gañe leen, gañe sa bakkan ba dootoo ko gisati ci dara, tënk ko, jébbal ko borom, teg ko ci kaw yoon wu jub bi muy jaamu Yàlla. Fokk nga tënk sa bakkan doog a mën a dem sax def len. Bu dee seytaane fokk nga xeex ak moom, déclaré ko guerre ba bépp buntu mu waroon mën a jaar ñëw nga sakk ko. Mbindeef yi nan ngay jihaate ak ñoom mooy jëflante ak ñoom ci li sharia digle, waaye nag doo ànd ak ñoom sa bakkan, doo ànd ak ñoom seen bakkan ñoom, te it doo leen yaakaar ci njariñ, doo ragal it seen lor. Ñu di la tagg ak ñu di la ŋàññ it ngay mujj nga yemale, ndax Yàlla ngay xool ci ñoom. Ku rafetal ci ñoom daal nga rafet njort ci moom ngir suñu borom lim dig way rafetali, waaye kay def lu ñaawit nag doo ñaaw njort ci moom ngir ñàkk goo ñàkk xam fa mbir yi mujj. Te doo fekk lu yaatu it nga koy xatal, ndax suñu borom ko dafa wax ci Alxuraan laa taqnatu min rahmatillah, kon yërmande Yàlla lu yaatu la bu ko xatal. Kon nit ki bu rafetalee nga rafet njort ci moom, bu ñaawalee nag bul ñaaw njort ci moom, ndax xamoo fu muy mbir yi mujj, te bu fekk lu Yàlla yaata nga di ko xatal. Ni ngay ànd ak ñoom ak jihaate ñoom daal mooy lépp loo mën a soppi ci lu teguwul ci yoon nga soppi ko, mooy yi ñuy tere lépp loo ci mën a soppi nga soppi ko, loo mën a soppi ci wëlbati leen dig ñu teg leen ci yoon wu jub it nga def ko. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci benn xadis ni ku ci gis ci yéen lu baaxut, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'afu al-iman la Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. Kon da nga koy def, da ngay ànd ak ñoom ni la ko yoon digale. Bu fekk yaa ngi leen digal lu baax di tere lu bon ci ni ko sharia diglee, kon da nga bokk ci jullit yi Yonent bi wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ndax doo fa nekk di leen jëw, doo ci defit lu la yoon digalut. Kon mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc sa loxo. Waaye yow itam da nga mucc ba tey. Kon boo ko defee da nga mucc ci Tooñaange yi ñuy tooñ suñu borom dana la ci kaccat, ndax li nga war def ko muy digle nga tere nga, bu ñu lànkee nag wàcc nga. Waaye nit ki bu fekkee nit ñaa ngi def lu bon mu ni cel, bu Yàlla indee mbugalam ñëpp lay généralisé. Léegi nag boo defee li ñu la digal ci ñoom, wàcc nga, wàcc na, wàcc nga, yaa ñoom ñu ci des. Ndax Yàlla kat dalaa digle loo tere loolu, waaye nag yónni wala ci ñoom, te it nag dénku la leen pour nga di leen contrôler. Am na ci lu contrôle boo xam suñu borom moo ko warlu lal bopp, ndax inna Allaha kaana alaykum raqiban la wax. Adduna nu ñuy jëflante moom, da nga koy sori moom itam, mooy da ngay sori àdduna, te mooy soril ko sab xol, teg ko ci sa kanam, ndax mooy war waay wi ngay war nag ngir jëm àllaaxira. Kon cër bi la ci Yàlla jox doo ko fàtte, mooy wala tansa nasibaka mina dunya, ndax moom ngay waree, moom mooy war waay wi ngay war, bu dee oto la, bu dee avion la, bu dee saret la, bu dee fas wu ñuy war la, waaye daal mooy li ngay dugg daal pour jàll, pour dem àllaaxira. Moom àdduna ci la ñuy jaar. Taxawaay boobu nag li la ko mën a may mooy diine ju wér ju lay jàjj, joo xam di dox sa digganteeg def yi Yàlla tere, di la puusit ci jëf ndigal Yàlla yi.